Guerre ba ca Ukraine la ñuy waxtaanee ak ay explosion yu ñu dégg tey jile ci suba ca Kiev.
Voilà, tey jii ci suba explosion yi, li ko waral ay attaque drone ak kamikaze la. Ki ko xamle di chef de cabinet bu présidence bu Ukraine, ginnaaw yenn ci quartier yu capitale yi nga xamee ni daal noonu la ñu xëyee ak ñoom. Moom nag jàpp na ni Russie dañoo yaakaar ni loolu ñuy def dina leen dimbale, waaye li wanewul dara lu dul seeni désespoir. Moom daal jàpp na ni guerre bi ma ngay bëgg a métti ci Russie. Moom moo tax jamono ji ñuy tenter yenn coups yi nga xam ne daf ko jàppe ne ay coups yu désespéré la. Ñu dem fële ca Brésil ak débat bu tàng bu amoon démb ci diggante Lula ak Bolsonaro, nga xamee ni 2 ay bés moom moo des ñu dem ci ñaareelu tour bu élection présidentielle foofu ca Brésil. Kàddu yu ñagas ca jóg jëpp fa, lu ci mel ni ay petit dictateur, honte nationale, te lu ci bari nag kii di Lula moom moo ko doon def ci jëmale ko ci Bolsonaro, nga xam ne ni mooy njiitu réew ma jamono ji. Lula nekkoon fa njiitu réew ci ay jamono, ndaxte Bolsonaro ci Covid 19 bi dafa amoon taxawaay boo xamee ni ñu bari dañ ko naqarlu woon foofu ca Brésil. Waaye bi ñu demee ba débat bi di jeex, gis nañ ni kii di Bolsonaro moom tamit commencé maanaam renverser tendance bi, ndaxte kii di Lula moom tamit ci ay jamono yoon daf ko toppoon ci ay mbirub luubal. Tey jii mu bëgg a dellu si nekk président, te moom sax présidence am boobu daanaka ma ngay gën a leer, ndaxte ki nga xam ne moom moo jël troisième ci élection présidentielle boobu daf ko fas yéene jàppale. Ñu dem fële ca France ak doxum ñaxtu boo xamee ni askanu France ñu ci bare, te NUPES, parti gauche boobu, ñoom ñoo ko sumboon. Liñ ci jubluwoon nag mooy ñaxtu, ndaxte jàpp nañ ni dund gi dafa commencé cher loolu foofu ca France. Organisateurs yi nag, li ñu jàpp ni moom moo fa teewoon ci nit, suñu sukkandikoo ci yeneen sources yi, dafa mel ni ñoom dañ cee xaw a ëppal, ndaxte 140 000 personnes la ñu wax, waaye police moom nee na 30 000 manifestants dafa gis. Beneen organisation ba indépendant ni 29 500. Ñu ay bus yu bari nag jóge woon nañu France, te ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko sumboon bokk ci ay association ak fédération syndicale, fekk si woon NUPES ci doxum ñaxtu boobule. Ñu jeexalee ko ci Ballon d'Or 2022 nga xamee ni tey ci ngoon la ñu koy joxe. Ñu bari jàpp ni Karim Benzema moom moo ko nar a jël, moom attaquant bu Real Madrid bi, mu nar a nekk ñaareelu français depuis 1998 quand même bi ko Zidane, moom mooy succédé Zinedine Zidane plutôt, nga xamee ni depuis 98 la France gëj a gagné Ballon d'Or, moom Karim Benzema. Ba léegi Real Madrid tamit seen gardien de but bi di Thibaut Courtois nar a gagné trophée Yachine bi nga xam ne Donnarumma moo ko gagné woon daaw. Beneen récompense bu ñu fay xaar boobu, Gavi, milieu de terrain bu Barcelone, moom moo ko nar a jël, moom mi nga xamee ni moo nar a jël trophée Copa. Trophée Copa boobu nag moom mooy récompenser footballeur meilleur jeune, maanaam meilleur jeune footballeur ci àdduna bi, soxna Naata.
Marcel dina ko yaatal ci kanam tuuti ci rubrique am, incha Allah. Merci Cheikh Tidiane Diaw. Léegi léegi dañuy dalal Oumy Samb ci météo.